Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Xaadim nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant.
Di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di Shahru Ramadan Mubarak.
Di leen ndokkeel ci weeru tedd wii di weeru koor.
Di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak.
Di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak.
Di ñaan Sëñ Muntaxa Mbakke mu yàgg lool te wér.
Di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ca wér.
Ak njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp.
Ak njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp. Ak taalibe yi.
Am nañ ka dañuy ànd ak suñu rakk Sëñ Sidi Moxtaar Mbakke.
Nee na am nañu mbégte ànd ak sunu rak muy Sëñ Sidi Muxtaar Mbakke.
Di suñu rakk.
Di sunu rak. Di ku nu déggal lool.
Moom lañ fi àndal.
Moom lañ fi àndal.
Teewal fi njabootu Sëñ Aziz Lahat gi yëpp.
Teewal fi njabootu Sëñ Abdou Aziz Lahat gépp.
Teewal fi njabootu Sëñ Laat Baara gi yëpp.
Teewal fi njabootu Sëñ Abdou Lahat Baara gépp.
Am nañ kàddu yu mbégte lool nag.
Nee na am nañu kàddu yu mbégte lool nag.
Ci teewe jotaay bii.
Ci teewe jotaay bii.
Ndax yitte yi bari na.
Ndax yitte yi bari na. Soxla yi bari na.
Waaye tamit maanaam teewaay gi mënut a ñàkk.
Nee na waaye nag teewaay bi mënut a ñàkk.
Nuyu itam sëñ Jili mi suñu wet.
Nee na ñu ngi nuyu Sëñ Jili mii ci suñu wet.
Moom mi nga xam ne moo fi nekk ci gox bi.
Moom mi nga xam ne moo ne ci gox bi.
Taxaw taxawaayu kilifa.
Di fi taxaw taxawaayu kilifa.
Rafetlu taxawaayam bu baax ci bis bi.
Ñu rafetlu taxawaay bu baax ci bis bi.
Moom rek bu teewoon doy na sëkk.
Moom rek bu teewoon rek bis ci bis bi doy na sëkk.
Ndax Sëñ Tuubaa fu kenn teew teewaale na fa ñëpp.
Ndax njaboot Sëñ Tuubaa fu kenn teew teewaal na fa ñëpp.
Seex nag doon na koo xam ne taalibe la.
Ne Cheikh nag doon na koo xam ne taalibe la.
Murid saadix la.
Murid saadix la.
Doxinu taalibe ci mag ñu njëkk ña, doxin woowu lay dox.
Nee na doxinu taalibe mag ñu jëkk ña, ne doxin woowu la Cheikh di dox.
Loolu dañ ko gis moom moo tax ñu koy seere.
Nee na loolu dañ koo gis ci moom moo tax ñu koy seere.
Loolu yi nag ki ko ci nàmpatal mooy Sëñ Fall yow mi di yaayam di baayam di yël léppam.
Nee na loolu nag ki ko ci nàmpatal muy Sëñ Fallu mi nga xam ne mooy nijaayam di baayam di lépp.
Yar ko yar bu rafet.
Yar ko yar bu rafet. Yarub diine.
Yarub lislaam.
Yarub lislaam. Yarub gor.
Loolu moo tax tey mu mën a taxawal li mu taxawal nii.
Nee na loolu moo mën a tax tey Seex mën a taxawal lii mu taxaw.
Ndax doon as gor.
Ndax doon as gor. Doon ab julit.
Mooy bëgg say bokk.
Mooy bëgg say bokk.
Lii ku gis xam ne yéene la.
Nee lii ku gis xam ne yéene la.
Woo say bokk.
Woo say bokk.
Woo say am di jàmm.
Woo say am di jàmm. Woo say dëkkandoo.
Di leen berndeel.
Di leen berndeel.
Ngir ñu xamante minante.
Ndax ñu xamante minante.
Loolu lu am solo la.
Loolu am solo la.
Ay nit bu ñu xamante.
Ay nit bu ñu xamantee. Bëggante. Bu ñu bëggantee. Soppante.
Soppante.
Bu ñu soppantee.
Kenn du mën a lor sa morom.
Kenn du mën a lor sa morom.
Kon jotaay bi loolu lay wund.
Kon jotaay bi loolu lay wund.
Kon dañuy sant Seex bu baax.
Kon ñu ngi sant Seex bu baax.
Suñu borom defal ko tawfeex bu baax.
Di ñaan suñu borom defal ko tawfeex bu baax.
Li mu yéene suñu borom de àggaleel ko ko.
Ndax li muy yéenee suñ borom àggaleel ko ko.
Fii ku teewul ku ne amoon nga yéene teew.
Nee na fii ku fi teewul ku ne am nga yéene teew.
Sëñ Abdou Lahad Baara yëpp.
Waa kër Sëñ Abdou Lahad Baara yëpp.
Am na leen, ñoom ñëpp am na leen.
Nee na ñëpp am na leen.
Waa kër Sëñ Abdou Aziz Lahad Baara.
Waa kër Sëñ Abdou Lahad Baara.
Ñoom ñëpp am na leen.
Nee na ñëpp am na leen.
Waa kër Sëñ Baara tamit ñëpp am na leen.
Waa kër Sëñ Baara it ñëpp am na leen.
Kon daanaka bis boo xat rek.
Nee na kon bis bee xat rek.
Ak maanaam yitte yi bari.
Ak yitte yi bari.
Waaye jëmmam ji ku ne am na ci moom yéene.
Waaye jëmmam ji kenn ku ne am na ci moom yéene.
Kon daanaka mën naa ne kàddu yi du sori.
Kon daanaka mën naa ni kàddu yi du sori.
Sant mbokk yi rek.
Ñu ngi sant mbokk yëpp. Di sant am di jàmm yi. Di sant dëkkandoo yi baax.
Seex.
Ci turu Seex.
Dañoo ñëw rek ngir jëmmal bis bi.
Ne dañoo ñëwoon rek pour jëmmal bis bi.
Te ñaanal ko.
Te ñaanal ko.
Li mu doon ci ñun.
Te feddali ko li mu doon ci ñun.
Seere ko ci mbooloo mi.
Seere ko ci mbooloo mi.
Comme li ñu wax rek sànq rek.
Comme li ñu wax rek sànq rek.
Li nga xam ne ab taalibe la.
Ne li nga xam ne taalibe.
Ab taalibe la.
Ab taalibe la.
Saadix la.
Ab murid saadix la.
Gëm Sëriñ Tuubaa la.
Ku gëm Sëñ Tuubaa la.
Bëgg Sëñ Baara la.
Ku bëgg Sëñ Baara la.
Ku ñu doyloo suñu jëmm yi la.
Ku doyloo sunu jëmm yi la.
Ni mu doyloo woon suñu waajur.
Ni mu doyloo woon sunu waajur.
Ni mu takkee woon laxasaay ci wetam.
Ak ni mu takke woon laxasaayam ci wetam.
Kon lu ko raw la fekk ko ci ñun.
Lu ko raw la fet lu ko ci nun.
Kon loolu ñu ngi ko yëg bu baax.
Kon loolu ñu ngi ko yëg bu baax. Di ko ñaan suñ borom defal ko tawféex bu baax.
Bis bi fu mu ko bëgg a yóbbu ñu àggale ko fa.
Bis bi fu mu ko bëgg a yóbbu mu àggale ko fa.
Yàgg koo taxaw.
Yàgg koo taxawu.
Yàgg koo teewe.
Yàgg koo teewe. Yàgg koo ànd ak moom. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf. Bala ngaa ñaan nga may ma tuuti rek, ndax dangaa def lu fort rëy, lu sedd xol. Sidi Mbaye daana wax ab sëriñ bu la melee booli ci yomal xiyam na la jox palaat ci àdduna ngay xewlu. Jëf ji rëy na trop, Rafetlu nañ ko lool it nag. Ñii fi nekk ñëpp it, kenn ku ci nekk rafetlu na taxawaay bi, ndax famille bi yëpp ngi fi, comme ni ko Lat waxee woon. Nit bu fekkee néegum ndeyam toog na, néegu baayam toog, ay doomi nijaayam toog, ci mu sumboon lii ni ay doomi nijaayam la koy yëkkatil, muy dox ba egsi fii tey. Ni nga ko waxee, amatul leen luñ ci mën a teg. Ay bokkam it toog. Bi ngay wax léegi ci la sëñ Modou Kara Wade dugg si léegi, ànd ak njabootu sëñ Ibra Wade gépp ak sëñ Amdi Wade. Ku xam sëñ Ibra Wade xam nga ko ci keppaaru sëñ Fallu. Waaw, sëñ Baara, famille bi moom itam mi ngi nii toog. Nga wëlbatiku nag def lu rëy. Damaa wax toujours ni lu ne ci juddu day feeñ ci jukko. Sa juddu rëy na, waaye sa jukko wane na ko. Ni nga juddoo ci ndey, juddoo ko ci baay, juddoo ko ci maam, nga xam ne bu ñu doon def nguur nga falu buur mbaa nga dogal wilaaya, loolu lépp da nga faa bàyyi dem jàngi. Ca ku jàng xam, ku xam am, ku am man, ca ko man mën a teral say bopp. Lii nga def ci xeet teraanga la bokk. Sëñ Tuubaa di sa maam, Lat Joor Ngoone Latiir di sa maam, nga wëlbatiku xam ni nga doon ci Sénégal, xam li nga bokk ak Sénégal, nga fonk ñi nga bokk ak sëñ Tuubaa, fonk sa néegu maam. Sëñ Ñaan Jóob di sa maam, nga xam ne moom la sëñ Baara ñaana ñaana mun ko la dagg sama deret nàcc. Ñaana moom sëñ Ñaan Jóob moomu, sëñ Tuubaa moo ko joxoon sëñ Baara Mbàkke, te lu mu am jox na ko sëñ Baara moom sëñ Ñaan Jóob. Soxna Fat Jóob la taawloo, jox ko sëñ Moodu Baara, mu am sëñ Xaari Moodu Baara. Mu tekki soxna Awa Jóob, mu jox sëñ Abdou Aziz Baara, mu am gi soxna benn mu baax ma ci noonu, maa ngi Matar mii ak sëñ Abdou Karim ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Mu teg ci soxna Loota Jóob, ñu jox ko sama maam ju baax ji sëñ Laat Baara, mu am sëñ Abdou Aziz. Ñu jox ko soxna Ndey Mbàkke moom sëñ Muftayin, moom sëñ xon Fat Fall gër mi, moom Bambi, moom Lat Joor. Sa maam dafa am ñetti Bambi, mel ni may sa maam: Bambi Ndambaaw Lat Joor, Bambi Faati Cuug Lat Joor, Bambi Curo Yugo Lat Joor, Mbaaxaan Lat Joor, Suntu Lat Joor, Moori si Jeey Lat Joor, Saaxewar Lat Joor, Masek Jëri Lat Joor, Aminta Lat Joor, Gànna Lat Joor, Lalla di sa maam. Tendee la ñamas Lat Joor. Lat Joor Ngoone Latiir nag Saaxewar soxna Mbay ko jur, Madun Saaxewar ko jur, Saaxewar Fatma ko jur. Waaye Sëriñ Baara, soxna Minta Lo, xari maam Aminata Yàlla Xuju Kumba, juróom-ñett doom yi ne Xuju Kumba yi néegub seey bi ne sëñ Sidi Muxtaar sa maam ne woon néegub seey bi ñor na ma, day ko waxtaane. Xuju Kumba sa maam dañ koo jëlee ngen jox ko, yóbbu ko ndaam, jox ko àll dem seen bu gen maam gi Sidi Xuju Kumba ab seey la, Yàlla Xuju Kumba ab seey la, Daara Xuju Kumba ab seey la, Faalo Xuju Kumba ab seey la, maam Jaañ Xuju Kumba ab seey la, Gaydel mi daan faj nit ñi soxla nit ñi ci gennuk deel ab seey la. Yàlla loolu seey wala ñox barket saaxar faat moom ci Amadou Yàlla ak Aminata Yàlla. Amadou Yàlla maa ko dem Jolof jël fa Fatimata Nguy Njaay moom Biram Xujja tëm am Seynabu Jóob, ñu boole ko fukk jaam ñu góor ñu jigéen, neexale ko Biram penn njéem ci nga dëma ci nga deleen mu am ci Alburi Seynabu seey bi ka doosu Aminata Yàlla mag, ñu jox ko njag si ca Kokki, moom ci xari maam ndaag Mareema penn buyo penn bu yaa jur penn bu ñu monsieur Wuro Mali Mareema gi sëñ Matar Mareema sëñ Madiba Sylla ndaag moo jur ma Samba gàdd, mu jur xari ma Samba, mu jur soxna Soor Jóob, jox sëñ Modou Moustapha Aminal moomu nee na mu am ci sëñ Modou Muxtaar mi moom Daaru Xuddoos ak Guy Mbind, tekki soxna May, tekki soxna Xuja mi ñu joxoon sëñ Modou Bousso Dieng.
Jox ko, jox ko rek Mbàkke.
Xari maam jox ko Amadou Ndaak, maam ca yaaba doo ñëw tafsir Matar Bintaloo am ca Aminta ak Aale, ñu jël Aminta mu jëgën jox sëñ Bamba, maam sëñ Modou Moustapha Mbacke mu raay bi Touba fondation jumaa ji indi sëñ Bamba ci biir jumaa ji, mbokk ndem bari mu ti wali yu Kajoor boole bu ak fépp. Sëñ Bara sa maam moon wan wali fu mu juddoo moo ko moom ci man Bara maa juddoo Touba. Àjjana sama toolu bàyyi bala ci kenn dem jaar fi man. Foo mën a juddoo wàccub liggéey ñu indi ci minbar bi jullee la nga romb kàddu gi sëñ Bara yóbbu la àjjana su la neexee ak su la naqaree.
La ilaha illallah.
Sëñ Sidi Muxtaar sa maam ju baax yi nag tontu baayam ñëw ñëw lu jafe mu def ko, tëj armée li mag yi, ubbi bàqee, tabax ci wetu càmmoñ nga ni kuñ fi def nga dem àjjana, ku ko romb dem àjjana. Sëñ Bara sa maam dem jëmooy gay dëkkoo soxna xarit gay am ci sëñ Modou Afis, ñu gën koo xam sëñ Modou Bara. Mu dëkkoo waat nag soxna Faate Ale mbokkam ma am jabri si Faate Ale càmmiñ ngeen soxna benn Mu delluwaat ci néegub looyeen bi, jël fa Xuja Kumba, am ko Ablaat Xuja Kumba. Fi Ablaat Xuja Kumba delluwaat nag ci néegu baayam, jël fa soxna Ndey Mbàkke. Am la ci yow mii koo bokk Sëñ Tuubaa, ay at la mën a ëppale, waaye ëpp lu juddu gënu la. Kon lii nga def ci xeet teraanga la bokk. Fonk sa njaboot, fonk sa taalibe bi, mu am bis nga dagg say itte ñëw, wëlbati ko toog jëmmal ko, defoo erreur. Ku la ci yóbbu gendarmerie, bu ñu la tëjee, sa avocat baaxul. Sëñ bi yaa gore. Kon maa ngi lay sant di la gërëm, di gërëm ñii fi nekk ñëpp nag. Yàlla leen sëñ bi ne ngeen tàllal fu waaye wax nekk nga wax amin.
Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, ma ne réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njariñal askan wi képp la.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.